Garaaw la ci kaw Forza, ndax li tax mu yem ci Forza mooy jël si revanche, te revanche dafa metti. Jël si revanche dafa metti. Fi ne tey Pakala mën nañ ñoo ko rek teel sa bopp, kii mooy wut ci te Forza xam naa ne ni ma gisee ay waxam, su fekkee noonu la nar a jëfe ci combat. Mais xam nga làmb moom, nit ki ni ngay waxee mën ngaa bañ a jëfe noonu.
Waaw.
Mais làmb ju yéeme la boo xamante ni daal làmb njëkkante la, ku ne mën ngaa daan sa morom. Ku ne ma fa Pakala mën na daan Forza, Forza mën na daan Pakala. Mais li ma ci gis daal, làmb jooju ku gën a bëgg làmb ji yaa moom combat bi.
Tey boo doon conseiller Forza, dafa war a xeex am dafa war a ñëw comme mooy jël si revanche, dafa war a ñëw bëri?
Non, Pakala ku xeexul ak moom mënoo ko daan, mënoo ñëw rek jàpp ko daan, ndax bul fàtte nag champion d'Afrique la. Ci lutte simple bi Forza, Pakala bu ñu ko xamee lutte simple lañ ko xamee. Xam nga te Forza mi ma gis koroog ci combat bale, excès de confiance moo ko daan. Arbitre dina fër rek mu yan waa ji xeex, contrôle lu boppam sax. Ndek boobu Pakala moom it am na expérience boo xamante ni mi ko koy xaare biñu ñëwee ba ci biir saako ci la ko plaqué daan ko. Mais bii nag yaakaar naa ni li ñuy wax Dakar du saf ñaari yoon. Ah, yàlla nañ ci yàlla yóbbu rek, mais bés bu rëy la de.
Le 28 novembre ci arène nationale ak le promoteur Gaston Mbengue. Zos aussi di ci def retouram ci digganteem ak Alioune Seye numéro 2. Xam naa ci émission yi di ñëw dinañ ci gën a ñëw. Mais Dégol, maa ngi bëggoon ñu waxtaan tuuti sa diggante ak Dame Soudiane, parce que yéen a ngi daje woon Diouroup. Jamono yi ngeen di daje fekk Dame ayle kenn mënu koo daan. Nga fekk ko fa genn tàkkusaan, daan ko jël bu rëy. Ma bëggoon ñu dellu si waat rapidement rek ci.
Waaw, loolu dañoo bëree. Maa ngi nuyu itam waa Pikine yëpp, di delluwaat nuyu waa Pikine yëpp, di nuyu supporter Boy Niang yëpp. Sant tamit Aziz Ndiaye, parce que Aziz Ndiaye li mu def Tivaouane def ko Touba, loolu ku ko gis da nga ko war a sant.
Aziz, waaw, Aziz ku jar a sant.
Ñaanal ko yàlla.
Aziz Ndiaye.
Ñaanal bàyyam boobu mu am gudd Aziz Ndiaye, Gaston ñaanal ko.
Baye Alé Ndiaye, waaw.
Gis nga yàlla. Li Alaaji Abdou wax dëgg, bu nekkoon yetu kel mu dóor ko sa bopp Alaaji Malick ànd ak yàlla.
Dëgg la.
Gis nga nit boo toogee da nga wax sa aqulaay taala. Gis nga ñun dafa am ñuy jàppale. Yow bu ñu toogee si émission il faut ñu wax ko.
Dëgg la.
Bi combat bi passé, boo ñaata yoon la dem France.
Ñu dem
ñoo may def loolu.
Ñu dem sa diggante Dame Soudiane.
Ah waaw.
Dafa mel ni Tapha Tine nag. Yaa ngi koy bàyyi xel.
Eh, Tapha Tine di champion mag.
Ah.
Champion la nag.
Waaye déglu ma, Tapha champion mag la.
Ay bara Waaw.
Ñu bokk Bawal. Mu champion mag mu jóg ay mbokk wër ko, sama mbokk wër ko. Man damay woo samay mbokk.
Ah, grand doo bawol bawol nag.
Kan man?
Bul jéem a ndax waa.
Déglul, déglul.
Raay.
Man Sambe mun nga ko génn si Bawol. Mbathie Kàdd mun nga, sama yaay fa la juddoo. Jaaxal sama yaay, sama yaay fa la juddoo. Ki jur sama yaay. Mun nga ma génn Bawol. Ñoom xaw ma lañ gën a Thiès lañu gën a jege.
Mais Thiès kay.
Di nuyu waa Kajoor yëpp, waa kër Amadou Matar Dia, waa kër Cheikh Ibrahima Dumane Seck yëpp maa ngi leen nuyu.
Non, dañu dem si di sa digganteeg daal.
Waaw, xam nga dañoo bëre, maa ngi Maxime ñoo ànd. Dama ñëw Mbour, ubbale Mbour 3 at kenn mënu ma daan. Maa ngi Max ñu ànd, ñu indi Dame Soudiane pour mu bëre man. Max kal ko mu bëggul fa bëre Max. Ñu bëree la mbapatu moo daga. Ah, keroog Max daa rasu ba toog suuf. Parce que dafa toog paquet ma fël loxo yi génn téye si ngamul li lamba ci toj. Mbuur fa la fekk. Mu ne mu fekk ba sama oto, si oto bu mu dugg. Mu ne ma yow bés moom ma fekkee sama làmb cosaan ma daan ko, ma daan la. Samedi la ñu bëri de, samedi. Dimanche suñu benn grand, yàlla na ko yàlla gërëm yërëm te da ko Kama Ngexo.
Ngañ Jóob.
Ngañ Jóob.
Ngañ Jóob.
Yàlla na ko yàlla xare àjjana. Yaa ngi dégg? Ma noppalu bàyyi kii, mu ne ma déggoon, mu ne ma nañ dem mbapatu Juróom. Ma ne ko waaye grand, man dama sant dama bëriwaat ngor. Mu ne ma waaye nañ dem rek. Ñuy dem si oto bi di dem tase ak Robert numéro 2 ak Mamadi Thior.
Ndeysaan.
Ñu yëb leen, ñu yëb leen, yàlla na yàlla yërëm, ñu ay leen ànd ak ñoom dem. Bi ñu demee, docteur gis ma rek ne ma eh déggool kaay bindu. Ma ne ko grand, man dama sonn, dama bëri bëri mbakk ba mu ne bul ma fontoo, parce que mbëri mag yi ñun dañ leen jox cër. Bul ma fontoo, kaay nga bëree. Jël benn sër bu jaay ko orange bi yoroon si biir làmb ji jox ma, ma takk. Ñu bëre, ñu bëre ba mu des ñeent. Man Abdou Khadir.
Abdou Khadir Kobongoy.
Mu rakku Ibou Ndafa.
Rakku Ibou Ndafa.
Ak Jijak, man ak Dame Gakou.
Xam nga ma Abdou Khadre Djidjack daan ko, man ma daan Dame Gakou. Defe naa supporter yi ñoo ma njëkk Mbuur sax. Parce que le combat boobu lañ doon xaar. Ma tase ji.
Keroog Robert rum la wax.
Bon, Robert Joal laa tase moom, mu ne ma dégol, mu ne dégg naa sa coow yàgg Dame Gakou si tefes gi boobu maa grand gañ ànd. Mu ne ma bàyyi ko, bul bëre moom. Ma ko ah grand, lu tax du ma bëre moom? Mu ne ma du bëre moom parce que dégg naa am na garab buy sax seen wanaag, bu fa saxee kenn mënu ko daan. Ma ne ko ah mais rek ma ne ko yàlla baax na. Waaw, man doomu séeréer laa comme moom. Mu ne ma waaw, mais comme yow sama boy nga te boy bu yaru nga te dégg naa tamit succès bu nga am Mbuur, bugguma loo ko yàqal. Xam nga moom it champion la, dafa bëgg ñëpp am jàmm.
Robert dafa bëgg ñëpp.
Waaw, dafa bëgg ñëpp nekk kii. Grand bu baax, yàlla ko yàlla may gudd fan ak wér.
Amiin, amiin.
Waaw, ma dem nga jóobu ma. Ni ma ko daan, dama ko jul, dama ko daan fas keroog dafa toj ay biteelam. Maxime bi may dem yógu ma. Coow li moom ko fekk buntu bu garage kii croisement Kaolack. Ma daan ji def final. Ñëw nag, ñëw Mbuur. Si guddi gi rek fekk ba buntu kër ñoom Bombardier la mbapat mi nekkoon. Fa laa ñëw rek.
Château d'eau la mooy buntu kër Ablaye Ndiaye.
Waaw, buntu kër Ablaye Ndiaye. Ma taxaw, grand bi taxaw si guddi gi, mais nit ñi may romb di dem ne dégol ñëw na, nit ñi mbappee ko mbappal ba wut si ma.
Jërëjëf Dégol, ndeysaan, un très grand champion, l'un des meilleurs lutteurs de sa génération. Nga xam ne moom it ndeysaan tey lii mu am ci làmb dara jomb ko. Dem ba am doom ju mel ni Boy Niang, parce que jaar-jaaram ak yaram ak doxalinam ci làmb.
Yéene nit ñi jàmm.
Vraiment yéene ñëpp jàmm. Moo tax tey Vraiment yàlla sunu borom di ko fay li nga xamante ni moom la koy.
mbëri bépp. Raay.
Mais xam nga waaw.
Raay, nga may ma tuuti.